Cheikh Bara.
Seen problème, opposition bi dañoo jubawul, dañoo jubawul ci dara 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 dara. Même poste loolu noonu, boo leen joxee benn avantage, au lieu ñu xam ne lii seen avantage la, déedéet, dañ koy nekk di ko xëccoo ba mujj yàgg yow mi leen ko joxoon nga jëlaat. Voilà, loolu moo tax ñu lii ko. Mais nag du ñun ñoo leen ko jox après ñu nanguwaat ko, ñoom ñoo jubawul seen biir. Voilà, wasalaam.
Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar.
Ñaari interview daa metti.
Dañuy doog a ñëw Sénégal 7 Sans Limites.
Waaw, ñoo ngi leen di fay. Waaw.
Lan lañ mën a jàngatee ci li nga xam ne moom la premier ministre Ousmane Sonko def tey jii?
Waaw, lañ ci mën a jàngate mooy démocratie moo ciy dund, parce que tey député yi, peuple bi moo leen fal. Bu ñu ñëwee devant le peuple, day mel ne gouvernement bi ñoo ñëw di rendre compte askan wi leen faloon ci ay questions yoo xamante ne xëy na jakarta yi am na fi, affaire làmb ji am na fi, ak lu bëree bëri loo xamante ne boo demee ci garan place yi, boo demee ci garan place yi, boo demee ci garage yi, boo demee ci ngénte yi, loolu la ñuy waxtaanee. Ñun député yi ñu jël ko ñëw toog ak gouvernement bi, jox leen question bi, premier ministre tontu, ñun ñëpp déggandoo ko. Loolu kon état bi dafa ñëwaat sukk ci kanamu askan bi rek. Loolu moo nekkoon jataayu tey bi, waaw.
Alors ñi ngi wax naan li ni mel gëj nañ koo gis, moom Ousmane Sonko daal di ko def, naam ba mu fi gëjee léegi yàggul, waaye ñëwaat na ngir gën a jege askan wi, waaye itam ngir gën leen mën a bàyyi xel quand même.
Waaw, xam nga faluwuñu rek daa di jël xalaat bi ñëw na dañ koy def. Soo demee ci solution li pour solution, premier ministre diggoon na ne suñu jotee nguur gi nii la ñuy doxalee. Bu ngeen dee xool action yi nga xam ne gouvernement bi nga koy def, amu ci benn boo xam ne soo demee ci livre solution doo ko fa fekk. Lépp loo gis rek ñu di ko doxal rek, maanaam dañ ko diggoon askan wi. Te lii buñ ko continuer, damay wax ne sax opposition sax dootu mën a am Sénégal, parce que askan bi chaque mois nga ñëw rendre compte ci seen kanam, lépp luy seen souci ñu laaj la ko, luñ d'accord nga xam ne lii d'accorduñ ci. Loolu buñ ko dee def, même boo doon doxal nguur gi ba 2050, du tax opposition du mën a judd. Parce que opposition li koy jur mooy comme tey ñoom Thierno Alassane liñ def, ñëw wax, bu fekkoon ne tontu woo leen tontu yu leer, après loolu day mel ne dëgg. Mais tey yaakaar naa ñoom xalaat yi ñu wax bi leen Sonko tontoo, ñoom sax xam nañ ne vraiment li ñuy wax taxawul. Voilà, li ma ciy déplorer tey rek ci ndaje bi mooy bu ñu taxawee ci kanamu askan wi, surtout que ci kanamu maanaam Assemblée nationale, nga nekk député ngay wax ay waaw dañu am ñuñ teele ca Casamance. Loolu dafa xaw a diis. Balaa ngay jël di ko wax, war nga ko seet, seetaat ko, seetaat ko ba mu nekk dëgg sax nga doog a taxaw di ko wax. Mais nga di ko wax bañ taxaw di la ratifier en tant que député, loolu moom ñaawlu naa ko. Xëy na njuumte la ci moom, mais beneen yoon daal loolu moom yo loolu rek.
Jeexale mooy gis nañu saa su ne bu premier ministre Ousmane Sonko war a ñëw rek, am na ñoo xam ne ñu fi teg seen tànk. Yooyu itam je pense que war nañ cee bàyyi xel, ñoom ay député lañu quand même.
Ah non, su waree ñëw nag ñoom ñëpp dañuy ñëw de. Lu ëpp ci ñoom, Sonko bu fi ñëwee bi jàll dañu ñëwoon. Xëy na nag bii yoon laajte naa Aïssata, man dañ na dafa tukki.
Amadou Ba.
Amadou Ba duy ñëw lu bari. Xam naa daa jëm mag moo tax, mais.
Daa jëm.
Waa xëy na tànk yi neexatul xaw ma, mais du ñëw lu bari moom.
Thierno Alassane Sall, je pense que moom la ñuy séenale xool réaction honorable Thierno Alassane Sall, Déthié Fall.
Efficace, efficiente, et je pense qu'avec les premiers jalons yi ñu posé, on va inéluctablement vers cela, Inch'Allah.
Également rapport boobee ku ko wax président wax irrégularité yi nga xamante ne daal dina ko fësal, mais également économie bi tey fi mu toll tey, selon vous yan kii lañ mën a teg ba nga xam ne dinañu redresser économie bi, mais surtout ñu éviter genre di amaat?
Oui, il faudrait sécuriser tout le processus. Il faudrait des audits permanents. Il faudrait également que bépp Sénégalais bu tiim Argent contribuable bi mu xam ni du xaalisam, def ci li ci Sénégal yëpp di xaar, parce que quel que soit mécanisme yi ngay teg, day ànd ak aussi ñi nga xam ni ay patriotes lañu, gëm nañ ni Sénégal dafa war jëm kanam, mais aussi xam nañu ni alal bi ñuy gérer du seen alal, alalu mbooloo bi la. Ñu mën ci am des rapports très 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 sincères, très sérieux ak alal boobu. Donc je pense que yëpp bu dajoo, lu wér mooy li yeneen pays yi am, yii meneen pays yi fi ñu toll, ñu ni sunu réew dina fa yegg. Te je pense que le premier ministre l'a dit et le président de la République, ci loolu lay dox guddi ak bëccëg.
Gis nañ leen tey dalal Ousmane Sonko démb ci conférence de presse bi nga xamante ni waa G2 def na ko, mooy SAEMS, ñu ngi reproché état bi moom mooy seen inaccessibilité. Lan ngay wax ci loolu?
Bon, je peux pas apprécier parce que ku nekk ak élément yi nga am pour wax, et je ne sais pas ñoom yan élément la ñu am pour wax loolu, donc mënuma ko apprécier. Mais ce que je sais mooy képp ki nga xam ni tey yaa ngi yor ay nombre tànk public, il faut que ñuy mën di wax ak yow. Et je sais que le premier ministre est très accessible. Loolu mooy wane tey mu ñëw fii prêté wu à cet exercice. Le président de la République est également très accessible, moo tax mu ngi nekk fépp ci Sénégal di wër, di nekk di jànkonteeg population yi. Et je suppose que c'est le cas aussi pour bépp autorité bi nga xam ni yaa ngi ci biir Sénégal. Jërëjëf.
Honorable, xaarandi après ñu jël honorable Thierno Alassane Sall. Honorable Thierno Alassane Sall.
Kenn li ma wax waaw, est-ce que dina ko wàññeem déet? Loolu mooy wax ji.
Honorable, envoyé naa le message pour une émission.
Oui, mi ngi alors honorable.
J'ai un planning, on fera l'émission. Pas tout de suite peut-être.
Honorable, par rapport ak li nga xam ne moo di tey question yi nga xam te ne wala bokk li nga xam ne moo di sujet yi si daal di aborder, est-ce que jàpp nga ne ce sont les vrais sujets yi nga xam ne jaar nañ ko, waroon nañ ko si aborder, mais également la réponse que le premier ministre?